Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi dellu seeti ci tournée boobu nga xam ni moom la ñuy def, muy waajal centenaire wu maam Cheikh Al Hadji Malick bi mu def ci biir suuf, ànd ko ak fondation Maam Fawade Wellé bi soxna Umu Xayri Si bu soxna Asiyatu Mansour jiite. Ñu ànd ko ak Al Ajdad TV, ànd ko ak Asfiyaay, ànd ko ak Wilane TV. Ginnaaw bi nu jógee ci rawdu maam Fawade ak maam Alpha, ñu ñëw ci kër gii nga xam ne nag fii ma wéeru nii, fii la maam Alaaji Malick juddoo, ci néeg bii. Yàlla dogal na fii la ndeyam dëkkoon, fii mu dendal di beneen néeg bi fii la maam Alpha ma yoro dëkkoon. Ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Fii nekkoon seen kër baay maam Bakkari Wele. Ñoom ñaar nag la am ñu bokk ndey ak baay, mosuñoo teqalikoo. Ñoom it fii la ñu juddoo. Maam Fawade mage woon maam Alpha ma yoro 10 at, waaye Yàlla dogal na it maam Alpha moo njëkk a génn àdduna maam Fawade Wele. Gannaaw ga nag ca la lépp loo xam ni maam Alpha moomoon na ko, da koo bàyyi woon ci loxol maam Fawade. Maam Fawade it Yàlla dogal na maam Cheikh Al Hadji Malick radiyallahu anhu, maam Alpha ma yoro def ci jëfandiku ci moom, nëbb boppam ba feeñal ko, nëbb ay doomam feeñal ko, ndax cër bi nga xam ne moom la maam Cheikh Umar waxoon ni ko na ko jox Alaaji Malick te taxawu ko. Ndax bés ñëw nañ laaj maam Alpha ni ko lu tax doo bind? Mu ni duma bind ndax waajal kuy feeñ. Koo xam ne dafa war a bind ëllëg, soo bindee di nga ko xatal ci yoon wi. Waaye man Malick mii ci boppam may ndeyam may baayam, danaa ko wane ba ñëpp xam ni Alaaji Malick mama Cheikh Umar ni moon na nga ko préparé, préparé naa ko. Ci kër gii nag fii fi la Alaaji Malick jële werd salaatul fatiha. Fii fi la dale baasin mimara najaayam maam Alfahima yoro, fii la ko dale la Laxdari xaala cheikhoom ak yéppam, ijaazaam ak lit laa xam. Fii ci ëtt bii fii la ko maamam joxe, najaayam joxe. Fii la Cheikh Omar Fuuti daloon, maam Fawade doon ko berndeel di ko taxawu ba sababu Alaaji Malick dikkam mu wuutu tariqa bi, wuutu lislaam ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, def ci tajdiid ci jamonoom. Loolu yépp ci kër gii la lépp amee. Lépp loo dégg ñu di ko wax ci Seydil Hadji Malick, fii ci boppam nag mooy dàtt bi, fii la lépp cosaanoo. Leer gi fii la baawaane, fii la bàyyikoo, taal bi fii la tàkke. Alaaji Malick fii lañ ko jàngale, fii lañ ko maye werd, fii lañ ko defele lépp. Fii la ko ndeyam toqee taxawu ko, najaayam taxawu ko, ñu def ci moom lépp. Gannaaw ga lay soog a jóge fii dem àll yokku ji xam-xam. Néeg bii bi Alaaji Malick juddoo ci jamonoom, Yàlla dogal na maam Fawade ak maam Alpha toogoon nañ fii ci ëtt bi. Bés ñu jékki ba mu yàgg, maam Fawade gis néeg bi ci boppam mu mel ni luy tàkk. Maam Fawade ni bëreet nar a jóg daw dugg si ci néeg bi. Maam Alpha ni ko teeyal, mu ni ko sama doom ja, mu ni ko dangaa da tee ngaa teey, sa doom jii nga gis nii ay mbir a ngi laxasu ci moom loo xamante ni di nga gis kiraama bu ne bay boo rek commencé defal sa xol te xam ne lu nekk a ngi ci kanam te di nga ko gis. Bi ñu toogee ab diir, tàkk-tàkku néeg bi di dellu ginnaaw, di dellu ginnaaw ba jëlaat natiiru néeg bi. Bi maam Fawade dugg see, mu ngi fekk maam Maodo booba ci ni mu nekk perantal, mu ngi seex baaraamu déey bi di ko macc. Loolu xew na fii. Cheikh Hadji Malick it fii ci boppam moo góor gi Mawlud Jaañ, Mawlud Jaañ ca mag ña la daan leen jóge fii jaar nii jéggi dem dex ga. Su ñu demee ku daan taxani da nga daan jël gaal jéggi dex gi, soo demee ca wàll wa taxan say mat, su matee nga teg ci sa gaal daal di indi. Alaaji Malick am na bés dafa aaye dem taxani, ñëw tëdd ci tefesu dex gi. Maam Mawlud Jaañ ñoom ak ña mu da bokkaloon daara ñu ko waaw Alaaji Malick yow doo jóg taxane du wuti gaal? Mun leen Yàlla am na gaal. Naka nu toog ab diir ñu gis benn gaal gu jóge ca boori boxol di joow boppam ba agsi fi Maodo tëdd, mu dóor fa geen nga. Alaaji Malick neen Yàlla dikk na, jóg leen, ñu dugg ci gaal gi dem. Yooyu yëpp ci ay manaqibam bokkoon na ci. Fii nag di yaayam daf fi daan fanaanee jaamu Yàlla ba bët set. Daan na bindal taalibe yi ba boo masaan a gis bindum maam Fawade Wele da ngay foog ni góor moo bind. Daan na dem fii ci kër càmmiñam nga xam ne moom lañ tuddee maam Alaaji Malick di kër Thierno Malick Sow. Ndax Thierno Malick Sow bu nu fàtte ni mooy turandoo Alaaji Malick mais xaadir la. Bu ñu fàtte it ni Alaaji Malick baayam xaadir la, muy maam Ousmane. Waaye li ko Yàlla may ci cër ci salaatul faatihi, ndeyam moo jëloon werd wi ci Cheikhu Omar, najaayam jël ko ci Cheikhu Omar.
Cheikhu Omar ijaazal maam Alpha, def ko mu nekk xalifaam. Fii la maam Alpha daan jóge it lu jiitu juddug Cheikh El Hadji Malick, daan dem Oréfondé. Jihaad yi Cheikhu Omar daan def ci xare yi, da daan dem moom di xare ji. Moom du weer di weer moo ko booleeg Cheikhu Omar. Da daan dem di wuy ji xare bu Cheikhu Omar masaana bind ay lettres yónnee ci ñi nga xamante ni ay soldaar yu daan ànd ak moom la. Maam Alpha daan na jóge fii dem. Bokk na ci xare boo xam ni am na ci benn buur boo xam ni Tuubata la tuddoon. Keroog Cheikhu Omar ba mu naan Tuubata, ku ma ko fi indi dinaa la jox ngeen di neexal. Maam Alpha boo ko gisee ku tuuti la woon, boo gisee maam Alpha Mayoro, jëmmam ak jëmmu Alaaji Malick ñoo niroo, benn lañ. Maodo dafa dippi nijaayam. Maam Alpha nekk ci front bi di xare, di xare ba songanteeg Tuubata, gàddu ko. Tuubata jël paaka jam ko ci digg boppam, deret ji sang ko ba paaka ba damm ci digg boppam. Waaye gàddu na Tuubata ci ngëm-ngëmam ak conviction bi moom ci digganteem ak borom ba indi ko ci kanamu Cheikhu Omar. Cheikhu Omar daal di yëkkati loxoom bu tedd ba teg ci bopp maam Alpha Mayoro, daal ni Fuuta, maam Alpha, xaw ma kandi, waaye yow damm-damm paaka bii ci sa digg bopp bi dana mel ni jubbu kawar bu ci sax. Yàlla dogal na maam Alpha dundaat na fi ay at. Yàlla mayoon ko nag ci salaatul fatiha loo xam ni wax dëgg Yàlla yéem nañu baree bari, ndax bu mësaana ñëw fekk buntu bu tëju, salaatul fatiha la daan jàng rek, buntu ba tijjiku. Daan na ci fajit dof, daan na ci faj xala, daan na ci tekki ay xala, lu ne def na ko ci salaatul fatiha. Fii ci boppam am na jamono maam Abdou Boli Fall moo nàmp jox Cheikh Al Hadji Malick. Fekk tubaab yi dañuy tere ku jaay jaam. Maam Abdou Boli dem jaay ay jaam, ñu boole ko fii ci Dagana ci tubaab yi. Bañ ko boole, ñi ko boole moom ñoom ñoo dëkk fii yaroondoo. Ñu convoqué ko, mu ñëw fekk fii nijaayam ci néeg bii ci ginnaaw, ni ko: "Najaay, man de damaa jaay ay jaam te woo nañ ma, te su ma demee danañ ma nar a jàpp ndax mooy tubaab yi." Mu ni ko: "Tàllalal sa loxo." Mu tàll loxo, mu jàng ñetti peru salaatul fatiha, ni ko: "Raayal ci sa kanam." Mu raay ci sa kanamam. Mu ni ko: "Boo demee tubaab yi xàmme la wala ña la boole xàmme la, ma delloo Cheikh Omar sama kurus." Jël kurusam teg. Ba mu demee ñu rappel: "Ana Abdou Boli Fall?" Mu ni: "Maa ngi nii." Ñu xool ni leen: "Yéen kii ngeen wax?" Kenn ku ne ku xool doo xàmme ni Abdou Boli la. Ñu ni kii du moom. Tubaab yi bu ñu waxee Abdou Boli, mu ni présent. Bu ñu laajee ñii ni moom kat kii du Abdou Boli. Tubaab yi mujj wax ni: "Laissez-le partir, yéen xamu leen ki jaay ay jaam." Ci la dellu si dikki fii ne: "Najaay, maa leen jaay ba Yàlla xotti seen biir, waaye ñoom ñëpp tubaab yi ak ñama boole kenn mënu maa xàmme." Mu ne ko: "Bu la tubaab yi xàmme woon wala ñi la boole xàmme la, ma xam ni li ma Cheikhu Omar jox wérut." Alpha fii ci boppam la defere léppam, bàyyi ko fii dem ci front bi di xare ji ba indil Alaaji Malick cër bii nga xam ne tey moom la am. Ay doom yu barkeel juddu ci, ay sët yu barkeel juddu ci. Ba tax na kon tey barab bii barabu jaamukaay Yàlla la. Kër gii booba Alaaji Malick benn taalibe la am, muy Alaaji Malick Sarr. Kooku dafa nekkoon ak Cheikhu Umar. Bi Cheikhu Umar disparaître, moom ca lay wut ku ko àggale ci wàllu Yàlla. Yàlla boole kook Alaaji Malick, mu ñëw fii. Mage woon na 6 at Alaaji Malick, am na ñu wax sax 3 at. Moom fii la nekk ak Maam Faa Wàdd, def ko ndeyu daara, mu ànd ak Cheikh Alhaaji Malick. Maodo moom la njëkk a may werd, mu nekk ak moom, moom la nekkal ba gannaaw ga ba muy àgg Njaarnde, ca la barke bi ibbiku ba ñépp ngay dégg tey ñu doog a fekk ci Seydi Hadji Malick foofu. Waaye daal ba muy mitti, wax dëgg Yàlla, Alaaji Malick kenn rek la amoon, muy Alaaji Malick Sarr. Kooku mooy baayu Soxna Maguette Sarr ak Serigne Mbaye Sarr ak Serigne Maodo Sarr mi jur ñoom Khalifa Sarr bii ci Louga ak Serigne Muniru Sarr bi ngeen di dégg. Moom la Alaaji Malick njëkk a am ci taalibe, nekk ak moom ba noppi jël taawam Soxna Fat Si may ko ko. Kon ngeen xam ni barab bii fii la Cheikhu Omar nekkoon, ndax Cheikh Omar def na fi 6 weer ci li ëpp ci li ñu wax. Waaye lu mën a doon, fii la saxoon, nekkoon fi, soxna si di ko berndeel ay teraanga, taxawu ko ba sonnul. Yàlla dogal na it fii ci boppam fi la ñaanele Maam Faa Wadd, ndax Maam Faa Wadd da daan jël ay këll di ko teg fii, di ci teg ay dugub, di ci may dugub picc yi, di leen may ndox ñuy naan, boole ko képp ku mës a xiif baa nga mar, fii nga daan ñëw, mu taxawu la, togg ay ci lu ne mu yóbbu ci daara ji, ku tilim le ci ay yére mu jël fóot, taxawu taxawaayu ndawi daara. Loolu la fi nekke woon. Ba tax na kon li aju fii ci barke, Li fi nekk ci ay tasarrufaat kenn xamul lu mu toll, ndax am na ci loo xam ne dee su ko wax nag ci télé, waaye ñu xam ne lii daal danañ ko baaxee taalibe yi, ñu xam ko ci wàllu centenaire bi, xam ko ci li nga xamante ni nii mooy tournée bi waa fondation Mame Fawade Wellé doon def. Fii ngeen gis ni nag mooy néeg bi Maam El Hadj Malick juddoo, fii la Mame Fawade Wellé nekkoon. Ñu xam loolu. Kon wasalaamualeykum wa rahmatullah.